Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki àddina, mbokki réew mi, ginnaaw ba ñu nuyoo Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, di nuyu xalif généraux yi ci réew mi yépp, tabarakallahu, di ñaanal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barki yonent bi, di ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ak son premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla na leen Yàlla jox ndam ci lii leen Yàlla teg seen loxo ci réew mi, mooy ñu am ndam ci réew mi, ñu am ci jàmm, suñuy doom am ci jàmm, suñuy jarbaat am ci jàmm. Ndax maam Abdou daf daan wax naan boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal, boo dee ñaan na nga ñaanal gaal gi mucc, bu ko defee ëmb ba mucc, yow nga mucc, ñi nga nekkandool ca mbir gaal ga mucc. Kon ñu ngi ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla defal leen ndam ci réew mi ak ku nu ko àndal. Tey nag dafa am lu ma indi, mooy sama benn mbokk bu ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, mu am nattu bu ko dal, mooy mu am wax yu mu wax ba Yàlla dogal ci moom caabi féete ko ginnaaw. Wallahi wal quraanil azim, fu ne nit mu ma fay woowe di ma wax waxal ci problème oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bi. Mais su ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, wallahi depuis boobu ba léegi côté bu ne wëlbati naa ko, naka laa ci mën a waxee, mais dama am problème mu nan laa ciy waxee. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu ma dee wax lenn rek laa mën, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dañoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, bokk Seydil Hadji Malick Sy. Ba pare Yàlla dogal mu nekkoon sama sëriñ, jël aliwo teg ko ci sama pooj, jàngal ma. Looloo waral bu ko nattu dalee te nit ñi di gis bu yenn problème yi di amee ci réew mi ma ciy wax, mu jaadu ma génn wax ci mbir mi dal ci kaw muy nattu. Mais wallahi wal quraan yi, lenn rek laa ci mën, mooy ñaan Yàlla sunu boroom, ñaan yonent bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teggil ko nattu bi mu teg ci kawam. Ndax nag wax dëgg Yàlla, déglu naa li mu wax, ni ko ñépp déggee laa ko déggee. Su ma waxee dëgg te Yàlla tax, kàddu yi tey soo ma ko doon waxloo waat, wallahi ragaluma ko wax, mais ñemewuma koo génne ci sama gémmiñ. Kon njuum te rek laa ko teg. Te nag sunu boroom dafa wax ni njuum jullit lay dal. Te déggoon naa ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum wax ni nattu alalu jullit la, yéeféer moomu ko, waaye tuuma alalu gor la, saay-saay moomu ko. Bu may ñaan nag Yàlla teggil ko nattu bii tegu ci kawam, su may ñaan sax duma adresser la parole le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wala ma koy adresser le premier ministre Ousmane Sonko, ndax ñoom ñoo woote woon ni séparation des pouvoirs dafa am. Kon moom damay jàpp ni jàpp gi ñoom seen yoon newu ci. Kon ça veut dire que ni justice mooy def liggéeyam. Te comme justice mooy def liggéeyam nag, deux fois deux mesures, man xawma nan laa ciy ñaanee, mais Yàlla sunu boroom mi nga xamante ni moo yor nattu di ko tege, maa ngi koy ñaan ci kattanam ak mën-mënam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Yàlla teggil ko nattu bii mu teg ci kawam. Déglu naa oustaz Modou Fall ni mu ci waxee, d'accord naa ci ak moom, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ndax noonu rek la mën a waxee. Dégg naa tamit ay nit yu koy critiquer di ko wax ni ko lan moo waral bi mu daylee bii oustaz defoo woon noonu. Oustaz boobu bi ko yooyu dalee, jàpp naa ni am na ñu ko gënoon a jege ñoo xamante ni génn nañ défendre ko. Ñun dañuy ñaan Yàlla suñu boroom mu teggil suñu mbokku taalibe, suñu mbokkum jullit, natt bu Yàlla teg ci kawam, Yàlla jàppale ka teggi ko. Ndax nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, mbir mi natt naa ko de gauche à droite, mais xaw ma nan laa ciy waxe. Billaahi, dama cee mënta bañ a wax ndax sama mbokku taalibe la. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, képp koo xamante ni Yàlla may na la doole joo mën a fexe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao delluwaat ci këram, ñu ngi la koy ñaan ci kattanu Yàlla nga jàppale ñu. Ñun taalibe yi ñooy ñaan di saraxu Yàlla defal ko ndam ci barke yonent bi, ñu jéggal ko ci natt bii ko Yàlla teg, mu dellu këram.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, Cheikh Ahmed Tidiane lii nattu la bu ko Yàlla teg, mais ku ne xam na ni jàngal na ay julliti julliti jullit nu ñuy jàppe, jàngal na ay jullit nu ñuy woore, waaye nag njuumte du wees. Du ñàkk sax xam naa ni ñoo xamante ni dinañ ci wax lu tax defoo nangam, lu tax defoo nangam, waaye Cheikh Ahmed Tidiane Ndao daal sunu mbokk la, sunu mbokkum jullit la. Bu ko nattu dalee jaadu na ñu génn ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko jàmm, delloo ko ci sagoom, ba delloo ko mu dellu ci waa këram. Loolu ñu ngi koy ñaan. Duñ ci tudd le président Ousmane, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, duñ ci tudd le premier ministre, ndax xam naa ni ñoom mën naa am sax yëguñu ni jàpp na ci Ahmed Tidiane Ndao. Waaye ñu ngi ñaan, bu fekkee ni justice moo ko jàpp, bu fekkee ñun sañ nañoo ñaan justice, Yàlla def ñu yolomal mbir mi ba mu dellu këram, ñu ngi ñaan lillahi wa rasulihi ñu teggil ko natt boobu ci barke yonent, te xam ni mbir mi moom dootul répété wu. Ñu ngi koy ñaan ñun taalibey Seydi Hadji Malick yi ak ñun taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yëpp, ñu ngi ànd di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam mooy tege nattu, Yàlla na ko Yàlla teggil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao sunu mag la, sunu mbokku taalibe la, sunu sëriñ la, te moo nu jàngal. Kon nag li ko dal nattu la, njuumte la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke salaatul fatiha bi mu doon werd, Yàlla jàppale ko ba teggil ko natt bi mu dellu këram. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xamante ni mën nga cee wax ba Yàlla teggi nattu bi, wala nga jëf ci Yàlla teggil ko nattu bi, wala nga jàpp ci ba Yàlla teggil ko nattu bi, ñu ngi lay daagaan di la wax ngeen jéggalu lillahi wa rasulihi, Yàlla dimbali ko mu dellu ci waa këram. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.